Yaa di tànneef, naxoo ñu mukk Mbàkke, te it jayoo ñu ngir dangaa jaar ci yoonu baax ba noppee di ñu ci xiirtal. Makaarimul axlaaxi Mbàkke doy nag kéemaan. Yàgg nañ koo dégg ak a wax te xamuñu lu mu doon. Yaay ki ko doxee te jëfe ko it ba ñu xam li mu doon. Bu doon ni mbubb la mbaa dàll bu ñuy sol ci jamono ji ñu ne, kon mu ne këru diine gu la neex duggal, ndax duñu fa wax mukk mbaa ñu jëfalu génn makaarimul axlaaxi. Wiiri wiiri jaari ndaari kàlle ñu jubali ndaari, ànd ak Cheikh Abdoul Karim Mbàkke mi liggéeyal Yàlla. Fees nga Mbàkke suñuy xol te fees it ñun suñuy bët ba mënatunoo bëgg mbaa ñu gis leen dul yow. Cheikh Abdoul Karim Mbàkke, yaa sell. Woote woo jëme ci sa mopp, ñoddi woo maqaama ko wilaaya. Faratas Yàlla ak sunna yonen, lii képp nga ñuy digal. Am leen yarte, ami teggin, fonk seeni waajur ak ña maase ak ñoom, seeni mag weg leen te seeni rakkit yërëm leen. Ci lii képp nga sax di ñu digal bu dégg bëccëg, waajur yi bëgg nañ. Yow yaa di ëkk Mbàkke, ngelaw mënu laa yëngal. Bëgg lu ñu neex doo tax wax mukk loo gëmul. Cheikh Abdoul Karim Mbàkke, yaa mat wasila, yar nga ndaw ñi, teg leen ci siraatal mustaqim. Yow de ku la déggal du réer te aw xeetamit du ca yées. Yaatu nga, woyof, tabe, ànd ak laa biir, dëkk si ñu jariñ tamuñ la benn njariñ. Cheikh Abdoul Karim Mbàkke, yaay borom njariñ. La gën fa Yàlla jox nañ ko yoneen, mu jox ko Bamba, mu ni la am lu waaye am am ba di ko jaay, bu yegg see fi yow fàtte la muy jaay ngir bëgg am ci li ngay jaay. Cheikh Abdoul Karim Mbàkke Falilu, yow dul lu baax ñoru la, lu dul lu baax safu la, lu dul lu baax yitteelu la. Cheikh Abdoul Karim Mbàkke, yaay borom baax. Lambatu woo dangaa daj boole xam ba far di baax. Yaa ñu nampatal ci lislaam, imaan ak ixsaan, ragal Yàlla gu ànd ak kóolu. Baay Karim Mbàkke, amoo ci maas. Jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, góor dabu la ci, yaa doy waar. Rahmatan lin naas ak defar jaaxal na cheikh tarbiya. Mosuloo génn réew mi, yaa jommal cheikh yi warum réew. Saa boo xëyee yaa ngi ci lu ñuy jëriñ Mbàkke, subaak ngoon tay woo sonn loo. Cheikh Karim Mbàkke, dàqewuloo. Ñoo ngi lay tooñ subaak ngoon nga di ñu jéggal. Yow la nu am, mënal nga ñu lott ndey ki bàyyi moo waral ñu def la ngay sunu waay. Te fépp foo mës a romb ngërëmal Yàlla sàkku nga ba am fa lool. Aliya yaa ñu fa may lool, góor dootul am ci bii daan am kilifa yaa ñu ko jàngal, fonk ko it amoo ci maas. Tarbiyu nga Mbàkke ba am ngërëmal mboolem gaañe woon. Am nga ngërëmal Cheikh Modou Moustapha, am nga ngërëmal Cheikh Mouhamadul Fadilu. Cheikh Abdoulaye Mbàkke gërëm na la, Cheikh Abdoul Khadir gërëm na la, Serigne Saliou Mbàkke gërëm na la ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ma dellu joyal sama xalima jëm si fi yow ngir dabuwaat mboolem jikko yi woon ci Serigne Moustapha Faliloo gaañe mel ni Serigne Modou bu sa jëng baatin la boole woon ak silwis te mësta gàntal lu rek kiy jooy. Moom Serigne Modou gërëm na la. Alaaji Baara xëy la gërëm dug nettali. Damaa fekkee keroog ci àll ba Sëriñ Baaray ñëw, digg naaj wu tàng nga defi tànku neen, boole ceeg daw ngir tepp su sëriñ ba, yaa doy waar. Rëppeelu ci kanamu Sëriñ Baara di safuk ndongo laxasaay bu xeeb bu gis borom mam Baara. Keroog ku fa teewoon ku ne yéemu nga ëttu Mbàkke mbusoo beeki paaleen sa jëf jaafay riir. Cheikh Abo Falilu gërëm na la ngir mbégteem gu réy ga faddu na. Juróom-ñeenti fan Chaabaan jural nañuy ngëneeli Chaabaan, wata buy jar ay million nga fa boole ki million mu far fab say ba mu jébbal Cheikh yi Fadilu. Cheikh Karim Mbàkke, yow foo mës a jaar yaa fa jëf lu tax ñu naan la Mbàkke jaajëf. Touba Bogo Fata jëfal nga fa Cheikh Abdoul Fata, lu waral gërëm lay riir ba daj njabooti Fadilu. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Cheikh Karim Mbàkke, am nga ndam, noppal nga say kilifa, kenn déggu la te yaa yor li mat di wax déggee su la. Jël nga sa lépp jébbal Sëriñ Abo miy déglu Cheikh Sidi Muxtaar. Mbooleem ngërëmal sët yi dajes na fi yow ngir yaa wane anam nees waaye di jariñoo. Baay Faalu yoonu murit Cheikh Abdoul Karim Mbàkke, roy teef nga kër Cheikh Rafal, nangu ndigal ak sell gaa jëf li yow waral ngay soppeb gaa yi Cheikh Rafal. Yeesaat nga taarixu yoon wi te yaa jàngalewaat ak taalube. Wallaahi jag nga, jagleel nga jagal yoonu Cheikh Rami taxaraw. Koo fi gis ma ngay bëngee ko xënta woo bégal sëriñam. Sët wi njëkk ci Touba, njëkk a doon Sëriñ Touba. Alaaji Baara yaa ñu wan ci moom ba ñu xam ni Ahmadou Bamba jógu fi ngir gaynde du jur muus te garabu kaani doom jaa ko gën a wex. Surtout gaynde gaynde lay doon. Sëriñ Muntaxa mooy Sëriñ Touba. Xeraw lu leen ma dellu way ci ngëneelam yaaki xar baax. Sëriñ Fallu ngëneel ya mu làmboo xajul ci bii daan. Guddig rajab la mbër ma feeñ dëppoog rañaan nga. Keroog la Cheikh Bamba naan ca way wasaay mbir yéwén na. Rajab bu achasin ëslaha kullu yati, bur Yàlla jagleel na ma la woon fa moom te may ma. Sëriñ Fallu ñëwam gaa làmboo saay mbooti xar baax ci zaahir ak baatin ba faw muy baax. Kii feneen fu mu feeñoon ma sàkku ci mbaax ngir Sëriñ Fallu fu mu feeñ foofu léppay baax. Yusilu lii rabbu jamilul baaxi man xaaba an akabiru subaaxi.
Aleykum wa rahmatullah. Waa kuréel laa.